Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen a nuyu seen tur ak seen sant, di leen dalal si seen beneen Good Morning Africa show. Man la seen xarit Fatoumatta Jaaju ak suma doom bi neen di Amadou Kanté, di leen dalal rek, di leen ne tamit kontaan nañ si toppa bi ngeen ñu dee toppa every Monday to Friday, same time bi yéen a ngi toog rek di ñu xaar, di leen ne ñun ñooy seen bët, lu leen neex rek lañ leen a indil su soobee Yàlla.
Waaw, jërëjëf Fatou, ni nga ko waxee noonu la. Su ko defee mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci suba si le, di wax na nag xam naa ne yéen ñëpp eew ngeen ci jàmma. Waaw, di wax nag Fatmata moom mu ne mooy suma yaay, man nag loolu dafay doy waar, waaye daal li ci mënta am xam naa ne nañ ko waxtaanee after, waaye daal man des naa nangu loolu daal. Waaye su ko defee mbégte lay doon saa su ne bu waxtu bi jotee ñu dellusiwaat fii ci Eye Africa TV suba si, waxtaan li nga xamante ne moo gën a fes ci biir réew mi, li nga xamante ne jàpp ne daal yéen nañ ci da ngeen ci am interest bu baax a baax. Su ko defee tey tamit Fatmata, tey nag ñun ñaar rek la, su ko defee ànd ak ñi nga xamante weetal.
ni tey moom Alhassane daf ñu
Waaw, tey moom daf ñu weetal. Nuyu leen bu baax a baax, xam naa ne yeewu gi moom am na solo. Jërë ngeen jëf, si kanam tuuti ñu dugg ci
xibaar yi kër gi. Comme niñ ko dee defee rek, ñu dem ak suñu studio stories yi, suñ paree gën a xuus si waxtaan bi. Lance Corporal Sylvester Gomez is held in custody after a shot on his colleague while on duties in the military guard post near Kanilai in the Foni district of West Coast Region on Monday. Samba Ba, who is also a Lance Corporal, is responding to treatment at the country's main referral hospital, RVTH, in Banjul. He sustained bullet wound on his thigh. The Army Public Relations Officer, Major Lamin Sanyang, described the shot as negligent discharge, which occurs among armed men once in a while. Looking at the procedure in personal gun handling, he said the barrel does not speak except by permission of its owner. Although there is no mistake in the military dictionary, he said, the fate of Gomez will now have to be determined by a board of inquiry into the incident. Shots in Kanilai. This is the second time in about 2 months a shot is discharged by the military on duties under the command in Kanilai, which is home of former President Yahya Jammeh. The last was in May, when the fire was an ex-military turned commercial vehicle driver for allegedly failing to honor routine military inspection. Waaw, Amadou, loolu nekkoon beneen xew-xew fële na ne si Kanilai. Gis nañ ne rek for another time, repeatedly, gis nañ ne am na keneen kuñ shoot foofu noonu si Kanilai. This time nag tamit soldier la. Mu nekk loo xam ne mu ngi door na di jaaxal nit ñi, door na di taxawal noppi nit ñi. Mu nekk a cause for concern foofu noonu sa Kanilai, because soo seetloo, dafa mel ni Kanilai rek la nekk di xewee, and then it is being, you know, committed by the same people or the same institution, which calls for concern.
Indeed, ni nga ko waxee noonu la, parce que nag tamit su dul dara sax, léegi-léegi tamit yu mel ni bu xewee te muy xew di same place, dafay xala tey xel su fekkee ne sax dara xewut ak yooyu. Waaye daal foog naa ne war nañ cee mën a bàyyi xel, donte ne sax accident la comme ni ñu ko waxee. Waaye tamit dégg nga PRO nu mu ko waxee, mu ne accident moom kenn du ko mën a jëleel ne xëj na léegi wala jëleelu excuse ne lii li nga xamante ne xew na, war nañ koo jàppee ne rek accident la ak yooyu. Li ci gën a am solo mooy comme xewoon na bu yàggul te di same place la xewoon, mooy Kanilai, te boobu moom diggante soldiers la ak commercial vehicle, kenn ki nga xamante ne moom sax du soldier, waaye bii moom ñoomi neen la. Li ci mënta xew wala li ci mënta aju daal, jàpp naa ne dañ ci war a def jàngat. Waaye tamit ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo ci nekk gox boobu di Kanilai, xam nga rek su dul dara ñu wax ne former président bi foofu la nekkoon, te am na yu bari yu fa xew bu mu fa, xam nga rek, xam nga naka la. So su ko defee yooyu nañ ko war a moytu. Ñoom tamit ñu bàyyi seen xel, because fu mu nekk nii, within a frame of 3 months or so, lii bu xewee xewati dafay xala tey xel. Te foog
Waaw, lu gën a jaaxal nit ñi mooy xëj na recently mu ngi happen within ñoom mi neen seen biir, waaye nit ñi dañu war dañ state bi tamit war nañoo consider ne ñu dëkk foofu noonu sa Kanilai, they are also citizens, and then seen security matters a lot. Tey dal na soldat, what if ëllëg tamit su génnee foofu noonu dem xëj na dem si civilians yi nga xam ne ñoom tamit ñoom civilians yi sax luñ yaakaar mooy military yooyu noonu nekk foofu noonu pour seen security. So suñu waree gis such incidents happening within the military, dina tey seen xel torop, which I think state bi war nañoo intervene si lii neen boobaa.
Waaw, li jara sooraale la, parce que ñi nga xamante ñoom ñoo dëkkee si gox boobu, comme ni nga ko waxee, lii buy xew, Dafa leen tiital. Parce que bu fekkee ne ñoom lii xewan, xew na, xewati na, te yaa ngi dëkk ci place boobu wala ci béréb boobu, da ngay ragal, est-ce que lii du ma dal wala dal suma njaboot?
Exactly.
Te loolu tamit ñi nga xamante ñoom ñooy kilifa yi yore kaaraange askan gi war nañ koo bàyyi xel, di ci daal di jël jéego di teg, di wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, because nañ ñu war a sant Yàlla ñun Gambia, waaw, am nañ li nga xamante ne foog naa réew yu bari loolu lañ bugga, mooy jàmm ji.
Jàmm ji, waaw,
bi nga xamante ne ñun, foog naa ne macha Allah, lu fi jot a xew ba jaar fii ba ñu toll fii, foog naa ne ñaan ak lu bari moo ñoo ñu ko may. Nit ñi tamit jàmmoo buñ dekkee. Te loolu nag bu fekkee ne yun sew sew yi mu ngi xew, ñu ko bàyyi muy continuer, foog naa ne leneen tamit mun na cee génn wala mun na cee xew. Fekkee tamit xam nga rek dañoo wax ne duñu wax ne sax, xam nga xewutoon fii, fekk na xew na xewati, wala dañoo wax ne tamit ndogali Yàlla la. Waaye nag foog naa ne, comme niñ ko dee wax rek, preventing is better than cure. Nañ ci teel a jël ay taxawaay, jël ci jéego, wax ak ñi nga xamante ne ñoom sécurité ñoom ñoo ci nekk, ñoom lañ yaakaar. Ñu fa dekkee ñoom lañ yaakaar. Bu fekkee ne daloon na benn civilian, bii yoon mu ñëw ñu dalante ñoom seen biir, donte ne sax ñu ne mistake la, waaye dafay xala tey xel. Te jàpp naa daal li ci gën daal mooy ñu jël ci jéego, fexe daal yëf yi nañ ko lañ ko saafare, nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa dëkk seen xel dal comme ñëpp. Foog naa ne loolu dafa am solo.
Tey na xel trop because soo seetloo release bi sax, mu ngi wax ne it's due to negligence. Waaye gis nañ ne xëy na loolu noonu scapegoat boo xam ne moom la military bi or whichever institution boo xam ne fall na onto the wrong foot they use whenever things happen, which I think xëy na soo ne negligence coming from a sensitive, you know, state institution like the military, fanaa dina tiital nit ñi torop because dëgg la, lifin bu nekk, nit moom perfect loo, waaye when it comes to carefulness ak make sure ne the level of negligence mu loo si ñoom lañ ko gën a expecté.
Waaw, loolu daal ñun lu ñoo wax ci affaire yi mooy negligence wala du negligence, whatever, nañ ci bàyyi xel, ñu taxaw ci. Foog naa ne loolu moo ci gën a am solo, parce que tamit am na ñi nga xamante ne ñu ngi dëkk ci boor boobu, seen xale yaa ngi fa, doom yaa ngi fa, ñu ngi génn dox seen soxla. Waaye bu fekkoon ne sax lii feneen la xewati, ñu ne waaw, bii xemoon na Kanilai, waaye bii yoon feneen la. Waaye benn béréb bi la. Soo ñu fa dëkkee te xam nga former président bi foofu la dëkkee woon, bu mu fa jógee ak léegi coow li bari woon na lool. Te ñoom sax am na time bi nga xam ne mu doon ñaxtu pour ñu génnee ñi nga xamante ne mooy militaires yi, dafa bari seen gox, te ñoom loolu def day tiital seen xale yi ak yooyu. So obviously su fekkee ne tamit dem na ba lii di xew, xewati, waaw, taxaw seetlu war naa mën a am. Waaw, ñu seet lan la li xew, because tamit su dul dara sax, kon ni ma ko waxee, ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo ñu war a taxaw askan bi pour gis ne yu mel nii buy am sax ñoom ñu fexe ba lii du dal. Waaw, ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Again, negligence la, whatever, pour ñun jàpp naa ne daal dañ ci war a def jàngat te jël ci mesures yi nga xamante ne ñoo moytu lii bu mu amati. Bu dee foofu la, bu dee feneen, parce que rek ñun soxlawuñ lii. Luñ expect mooy ñoom bu fekkee ne leneen bugg naa dal askan gi, ñoom ñu ñëw taxaw si, aar ñu, wala bu fekkee ne sax problème am na, ñu ñëw fexe jàmm am dellu si. Te am naan yaakaar ne nañ ci jàngat, kilifa yi tamit nañ ci jël jéego.
Waaw, dafa mel ni ñu ngi am Army PRO bi on the line, ñu gën a waxtaan ak moom, moom mu gën ñoo yaatal, gën ñoo leeralal mbir bi. Good morning, sir.
Yes, good morning, ma'am.
Good morning. It's a pleasure to have you contribute to the show. Can you give us a brief description of what actually happened there in Kanilai?
A day before yesterday in the evening, one of our soldiers at one of the guard posts in Kanilai, on the way from Nyesi to Kanilai itself, there's one guard post that we have there. One soldier by the name Lance Corporal Sylvester Gomez, his rifle negligently discharged, thereby causing injury to Lance Corporal Samba Ba, who is also a part of that guard post. And Samba Ba, as we speak, is at the Edward Francis Small Teaching Hospital, and is responding to treatment.
Okay, Mr. Sanyang, don't you think this is a lapses on the side of the military, considering this is not the first time such an incident is happening also at the same place?
Well, I don't want to describe it as a lapse on the side of the military. Each member of the armed forces has undergone training in weapons handling and personal weapons, you know, handling for that matter. So at a guard post, you don't have the commander, you know, being around all the time, but then they have what is called a guard commander. And each person is responsible for your own rifle. So to us, we look at this as a negligent, it borders on negligence on the part of the soldier that was handling the rifles, in that it negligently discharged while, you know, it was in his possession.
Yes, we understand that the relationship between the people of Kanilai and the military has not been very smooth. Perhaps it has been better recently. But don't you think that this would further deteriorate the relationship between the military and the people of Kanilai?
No, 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 no. This is totally different from the previous incident where we had, you know, one of our members shooting at, you know, one of the citizens from Kanilai itself. This is among themselves, the guards at the guard post. So it has nothing to do with the people of Kanilai or our relationship with them. And from that incident onwards, our relationships have been very, very cordial in that the command has been able to handle the matter maturely, from the commanding officer down in Kanilai up to the chief of defense staff, who even sent his deputy to visit the victim while he was in hospital. And the people of Kanilai, you know, together with their National Assembly member, praised the Gambia Armed Forces for their timely response and cooperation in the matter. But this one we are talking about is, you know, a negligent discharge by one of our soldiers at a guard post, thereby causing bodily harm to a fellow soldier.
Yes, but then we have to admit that it will create some amount of fear in the people.
No, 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 no. It has nothing to do with that. It did not even, because if this guard post is even not inside Kanilai, it's on the outskirts of Kanilai.
Okay.
Yes, if I can come in here, you earlier on mentioned about negligence. Yes, it could be negligence, but is there any charges that are attached to someone who have, you know, did something like this to anyone, be it a military person or a civilian?
As we speak, the Chief of Defense Staff has instructed the Board of Inquiry to be constituted, which has already started work. So we are waiting for the report from the Board of Inquiry. Once they are done, they will, you know, elucidate on the matter as to whether negligence was responsible or not. But, you know, that will be determined by the Board of Inquiry. But incidences like this are termed as negligent because in the armed forces, you know, we don't have words like accident or mistake in our vocabulary. So weapon handling, you know, these are lethal weapons that, you know, need extreme and extra care, you know, and once it is in your hands. So a discharge like this is considered negligent, and we will not leave any stone unturned in ensuring that the right disciplinary measures are taken to deter a recurrence of, you know, things like this.
All right. Thank you very much, Mr. Sanyang, for your addition towards the show.
Thank you. It's a pleasure.
Waaw, kooku nekkoon Major Sanyang, nekk moom nekk Army PRO bi, mu ñu doon gën a yaatal lii di incident bi happen on foofu noonu si Kanilai.
Exactly.
Waaw.
Waaw, loolu la, foog naa ne moom, waaw, gën naa indi leeral ci li nga xamante ne mooy li fa xew, ci ni ñu ko doon waxee léegi nii. Moom mi nga xamante ne moom moo yore seen kàddu, foog naa ne lim ci wax tamit ñëpp dégg nañ ko. Waaw, wax na daal ñu ngi def investigation ba indi leeral li nga xamante ne li tax loolu am, waaye tamit ñoom, bu fekkee ne investigate nañ ba xam mbir mi nu mu demee. Donte ne sax wax ne négligence, waaye foog naa ne am na li nga xamante ne li am ci ki nga xamante ne moom moo ko def. Waaw, te jàpp nañ ne xëy na loolu la war a mën a demee, parce que tamit conséquences yi war naa am. Ki nga xamante ne def na ni pour moom tamit mu bàyyi xelam, xam ne dañ ko yaakaar, moo tax ñu teg ko fa. Waaye tamit, waaw, boo nekkee ci place yooyu da ngay war a bàyyi xel, moytu yi mel ni di am. Waaw, comme doomi aadama motut. Léegoo-léegi nga juum. Waaye foog naa ne njuumte yu mel nii léegoo-léegi mun naa indi njaaxum. Te nañ ko war a moytu parce que tamit nekkul lu gën. Wax na nit ñi duñ tiit. Waaw, loolu moom mun ngaa expect ne moom mu wax loolu. Waaw, obviously, because moom foog mu nekk on the defensive side. Waaye on logically sax boo ko xalaatee, wala boo ko jàngatee ci nu munta doon, da ngay xam ne ñi nga xam nit nit rek nga mun a doon. Te doomi aadama soo waxee nit ak fetel, yow xam nga loolu moom mooy loolu. So waaw, nañ ci bàyyi xel daal pour man, Ñu def ci daal li nga xamante ne moom lañ yaakaar loolu la ñoo def. Jël si ay jéego yu mat sëkk, moytu yu mel nii di am, parce que tamit ñu fa nekk dafa am cër bi nga xamante dañ ko yelloo. Li nga xamante nekku di xew feneen, waru faa xew. Parce que bu fa xewee xewati sax, su dul dara, xel mën na see ñaaw, te loolu moo waru fee am.
Dëgg la kay. Am na solo torop li nga wax, di ñaanal kooku lay tëdd foofu noonu si lopitaan bi right now, Yàlla may ko wérgu-yaram mu taxawaat, mu amaat taxawaayam bu baax. Chennai, one of India's largest cities, is in the grip of a crisis as water supplies run low. Water levels of four of the city's main reservoirs have fallen to one of their lowest levels in 70 years. Hotels and restaurants have been forced to close their doors because of a lack of water, saying they will reopen only when the rains arrive. Residents have been forced to install their own unauthorized pumps or wait in long queues for hand pumps. Sajo Sambu gives us more.
All is not well in India as residents in Chennai are no longer able to resist life in the absence of water. The shortage of water affects both agricultural activities and normal lives of the people. Rainfall is not expected until end of this month, according to the Central Water Commission. But water for domestic use, such as for drinking and sanitation, is what the people cannot bear. Most people in the Indian city rely on water supply of tankers from the local municipality council.
தலைவர் தளபதி தலைமையிலே திமுகவின் ஆர்ப்பாட்டம்.
This is, however, below the minimum basic needs, according to the protesters. Flanked by women carry empty water canisters is Muthavel Karunanidhi Stalin, president of Dravida Munnetra Kazhagam Party. Their spokesperson Madura Voyal narrates some of the ordeals of the people in the area.
Ration card மூலியமா தண்ணி தரேன்னு சொல்லிட்டு நேத்து நியூஸ்ல சொன்னாங்க.
The government announced that they will give water on ration cards. Now they are giving two buckets of water per ration card. How is it enough? In ministers' houses, will this be enough? And two buckets of water for 3 days? How is it enough? In ministers' houses, they get water in water tankers, and so they are able to manage everything. How will two buckets of water in 3 days be enough? And on top of this, they also rejected the offer of water from other states.
அப்ப மக்கள் வேற நாட்டுக்காரங்க.
Media in the Asian nation has earlier reported that the price of bottled water have gone up four times, while packaged water can only be sustained by wealthier middle class. Companies in the IT sector have asked employees to work from home. Several restaurants have shut down operations following the public expression of anger against government for negligence in its responsibilities. Devotees return to the house of God to explore their supernatural means. They perform sets of prayers and chant word of help from God. A study by the Anna University has found that Chennai has lost 33% of its wetlands in the last one decade. During the same period, the city lost 24% agricultural land, crucial for improving groundwater table.
Waaw, Amadou, loolu nekkoon fële ne la sa India. Gis nañ ne ñoom nag, state called Chennai foofu noonu sa India, currently ñu ngi experience shortage of water supply. Mu nekk lu daw yaram te tiis lool, 'cause access to water moom ñëpp xam nañ ne is a basic human right.
Waaw, dëgg la, loolu moom nekk na lu doy waar, fay tamit lu métti. Ñu ngi leen di masaw parce que lii ku ko dunda da ngay xam ne lu doy waar la. Ndox moom, waaw, am solo bu mu am solo si doomi adama, foo ko natta rek wees na fa. Te Olof Njaay def ne lim saf ku ko mocc rek moo ko xam. Foog naa ne ku xam daal ñàkk ndox nu mel, foog nga yërëm leen, waaye tamit ñaanal leen jàmm. Foog naa ne loolu rek lañ cee wax. Métti na lool, definitely, waaye am naa yaakaar daal Yàlla dina ci taxaw ba lépp amaat nu meloon daal ak ñoom.
Inshallah. Ñu move si suñ next story bi. China State Councillor Wang Yi has warned that development projects in Africa must be sustainable, denouncing outside forces who accuse China of creating debt traps, saying in September, government debt from Chinese interest-free loans due by the end of the year would be written off for the poorest African nations. Chinese President Xi Jinping pledged 60 US billion dollars to African nations at a China-Africa summit on cooperation in September, matching the size of funds offered at the previous summit in Johannesburg. Amadou Kante.
China's top diplomat has denounced outside forces who seek to vilify cooperation by accusing China of creating debt traps in Africa. Chinese State Councillor Wang Yi told foreign and other ministers from 50-some African countries at a forum in Beijing his country does not pursue self geopolitical gains in Africa and would never impose its will on others. He said China's approach to cooperation with Africa had been different to that of traditional powers.
一段时间以来，一些外部势力对中非合作
For some time, some outside forces have tried to vilify and undermine China-Africa cooperation by cooking up accusations of so-called neo-colonialism and debt traps and so on, which are totally groundless and are not accepted by African people. Such attempts expose a total lack of respect for Africa, lack of understanding about China, and absence of knowledge about the true friendship between China and Africa that has stood the test of time. Facts speak louder than words. Regarding China-Africa's work relationship, it is only Chinese and African people who have the most authority to speak about this.
考验的真正友情。
Speaking at the forum, Ugandan President His Excellency Yoweri Kaguta Museveni pointed out that Africa and China should establish an equitable trade and developmental model that should emancipate humanity from the primitive tendencies of win-lose situation. We should all work for win-win frameworks. Let China and Africa move forward.
Africa and China should therefore establish an equitable trade and development model that should emancipate humanity from the primitive tendencies of win-lose situations. We should all work for win-win frameworks. China, by supporting infrastructure, which is the base of the production of tradable goods and services, is already moving in the right direction.
Chinese President Xi Jinping pledged $60 billion to African nations at a China-Africa summit on cooperation in September, matching the size of funds offered at the previous summit in Johannesburg in 2015. Considering that, here are $10 million projects in Africa which are standing today, and others are in the pipeline thanks to Chinese money. Chinese intervention in the Gambia includes at an international conference earmarked for the next OIC summit and the road network and bridge in the Upper River region. The new wrestling arena in Senegal was built by China. At least five African countries have had their railway system funded by China, namely Kenya, Ethiopia, Angola, Djibouti, and Nigeria. The current African Union's headquarters in Addis Ababa was also fully funded and built by China, including the West African Regional Bloc ECOWAS agreement with China to build their headquarters at Abuja at a cost of $31.6 million, just to name a few.
Waaw, am na solo, Amadou. Loolu nekkoon lii di China seen pledge buñ pledge pour invest ko feneen si Africa. Mu nekk loo xam ne tax na African countries yu bëri di gën a jege China. Soo seetloo international arena bi léegi, dafa mel ni China mu ngi bëgg a dominate. Waaye tamit lii di seen foreign affairs officer bi joxe na leeral, moo nekk ne other countries or other international communities ñu ngi wax ne lii di yeneen dëkk yi ñu ngi jéem a distract Africa towards seen relationship ak Africa, based on the fact ne xëy na ñu ne China mu ngi jéem a exploit Africa because of funds yu ñoo receive, but which soo ko xoolee rationally, it might be a point, because soo seetloo ñun suñu African leaders yi, ñoom they always stand by for international funds, which has another detriment that perhaps a lot of people don't know. Waaye soo seetloo comme on the current trend, China moom, honestly, it's really dominating on the international scene when it comes to their relationship with Africa.
Yeah, very well. So loolu moom lu am la, parce que jamono bi moom China moom saf nañ sap ci biir Afrique. Exemple sax, dégg nga ci biir report bi, Gambia tamit ñu ngi see def taxawaay bu am solo. Waaye nag jàngat yi wute nañ ci ñi nga xamante ne mooy yeneen réew yi ñuy wax, dafa mel ni ñoom dañu xara tolloo ak China. Ñoom tamit yàgg nañu ñëw Afrique, bëgg a am lu mel ni Xëj na nag ñoom nuñ doon demee ak China nu mu sooboo ci biir Afrique dafa xala uute. Xëj na loolu moo tax ñuy wax di gisee China's intervention ci Afrique beneen gis-gis. Waaw, waaye daal li ci mënta am tamit, wax nga lu am solo, mooy African leaders yi tamit dañu war a bàyyi xel loolu. Bu fekkee ne ñëpp bàyyi nañ yeneen dëkk yi wala nuñ doon doxalee, ñëw teg seen bot Africa, mun ngaa jàngat ne est-ce que future bi nekkut Africa? Bu dee future bi Africa la, comme est-ce que jotut pour ñu bàyyi ci xel nu ñoo jëflante ak ñoom tamit ci li nga xamante ne mooy li nekk fii, li tax ñu ñëw fii? Te am na jamono bi nga xamante ne duñ fi doon ñëwee noonu. Waaye léegi nag gis nga ku ne da ngay bugg a ñëw, di bugg a am dara ci Afrique wala liggéey ak benn réew. Te gis nga projet yi nii yu wax fii yëpp ci biir Afrique lañ ko defee, te loolu xaalis la. Waaye te xam nga loolu tamit ñoom dana am luñ ci am. Waaw, ñu mel ni nag yeneen réew yi nga xamante ne ñoom tamit réew yu mag lañ, tamit foog loolu li lañ bugga. Waaye bu fekkee China jiit na leen rek, foog ñu jéem a sànni dara rek pour teyal xel tamit. Waaye tamit foog naa ne li ci mënta am war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, because ñëpp ñu ngi jubli si Afrique te am na lu ñu am, te loolu tamit dañ xam nga future generation bi dañ ci am wàlla. Dañ leen war a soolaan ñu sàmma loolu bu baax a baax ba Afrique tamit gis ci boppam bu baax a baax. Waaw.
Dëgg la. United Nations Security Council has urged all concerned parties in the U.S.-Iran tension to exercise a maximum restraint and take measures and actions to reduce escalation. The council called for differences to be addressed peacefully and through dialogue. Ambassador Mansour Al-Otaibi of Kuwait, which holds the council's presidency for the month of June, condemned the attacks on oil tankers in the Gulf, saying they represented a serious threat to maritime navigation and energy supply, as well as being a threat to international peace and security. Ndeye Fatou Bangura. Waaye mu nekk lii di tension bu nekk di go on right now between US ak Iran, mu nekk lu doy waar torop. Waaye lii di United Nations Security Council bi, ñu ngi ñaxtu gaay ñu toog through dialogue, settle seen lifin bi peacefully, because fu affaire yi di jëm dafa nar a ñaaw te dina cause impact over the, waxuma la si region boobu la rek, waaye dina affect àdduna bi yëpp.
Waaw, definitely. Loolu moom li am solo, UN moom lu ñu wax, bu fekkee ne loolu mun naa am, lu am solo la mooy toog waxtaan, parce que tamit lépp si la xej. Amul dara luñ ci mën a, xam nga, in waxtaan wala amul dara li nga xamante ne mun na fee xew bu fekkee ne waxtaan lalu ko. Foog ñu waxtaan ñoom seen biir diggante Amérique ak Iran. Jamono ji nag, lu ci nekk di xew, bés bu nekk nga dégg ci lu bees. Ñu ngi artuwante, kii mu ngi wax kii leneen, kii mu ngi tiital kii. Waaye comme UN ñoom ñoo fi nekk, te tamit xam nga rek, ñu ngi seetaan di bàyyi xel li nga xamante ne mu ngi xew. Foog naa moo tax ñuy alaat, di alaat ñaar réew yi nañ toog ñu waxtaan, ñu trouver solution. Foog naa ne loolu moo gën. Te am nañ ci yaakaar mun naa am dina dañoo wax ni rek, waaye problème to that extent du am. Xam na sanctions yi nag door na, ku nekk di won sa morom lii laa mun te nii laa ko defee. Te loolu tamit dina am ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu affect àdduna bi yëpp. Ndax xam na America, they are very powerful in the world, waaye Iran tamit kenn demul ñu des. Waaye tamit UN léegoo-léegi sax man seen taxawaay daf ma dee xala jaaxal, parce que ñoom wax rek, wax tamit léegoo-léegi te doo jëf, dafa xala doy waar. Waaye daal dañ ci am yaakaar, jàmm rek lañ soxla, waaye mbir mi daal mu ngi noonu rek. Every day nga dégg lu bees.
Doy na waar. Amadou, ñu xuus si suñ next story bi mi nga xam ne si la ñoo gën a yaatal tey suñ topic of discussion bi. Recently, countries all over the world have been experiencing a crisis in leaked documents. The Gambia in particular. The leaks many a times come as a result of employees of an organization having access to interesting information but who are not officially authorized to disclose it to the press. According to views, it may be their belief that doing so is in the public interest due to the need for speedy publication, because it, if otherwise, would not have been able to be public. Other views suggest leakers simply seek self-promotion to elevate the leaker as a person of importance. Waaw, Amadou, tey nag loolu mooy nekk suñ main topic of discussion, si la ñoo gën a yaatal waxtaan bi. Mu nekk loo xam ne du ma ne all over the world, waaye recently Gambia sax mun nañoo wax ne door nañ di ko experience, 'cause jot nañoo gis few documents yu jot a leak recently. Waaye nañ njëkkee, xëy na ñu xoolee ko from the international scene.
Leaking nekk na loo xam ne xëy na to the Gambia it's something loo xam ne beesul, waaye international world bi moom, let's say lii di mel ni ay America moom, yàgg nañoo experience such things, nga xam ne su dara leakee sax, it ends up becoming a scandal.
Very well, indi nga nag point bu am solo. Te ma jàpp ne luñ war a mën a waxtaane la. Ndax tamit, comme noo ko waxee, recently gis nañ ci biir réew mi lu ci nekk di xew. Bu doon xew tamit fii ci biir réew mi, du doon demee noonu. Xëy na benn benn la, waaye sax bu amee du teel a siiw wala du teel a fés. Waaye comme ni nga ko waxee, in the international scene, comme ni nga ko waxee, ku yàgg a topp, xam nga, development ak yooyu, da ngay dégg WikiLeaks ak yeneen scandal yi nga xamante ne def dee génn ci li nga xamante ne mooy ci leak documents and information yi nga xamante ne they are very, very essential, wala li nga xamante ne mooy secretive wala secret documents wala information. Loolu nag, foog naa ne jàngat bi daal dafa nekk li nga xamante ne lu sensitive la si beneen côté, waaye tamit li nga xamante ne mooy jar ngaa laajte lan moo tax muy am, wala ñi nga xam ne ñoom ñoo koy génnee. Ci fànn boo ko mun a jàngatee, ci man, fi ma mu nekk, li ma njëkk a wax ci loolu mooy, boo seetee ci level bi nga xamante ne mooy information bi foofu la nekk. Yow expecté nga, am nga yaakaar ne ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, nañ nekk nit ñi nga xamante ne dañ mun a denca li nga xamante ne mooy secret, mooy yenn xibaar yi nga xamante ne yu warut a feeñ te fekki time feeñal ko jotut, surtout ci nguur yi nii. Waaye léegoo-léegi, comme recent si ñu fi gis, am na yi nga xamante ne lu fa nekk moo tax ñu bugg a koo génne. Waaye est-ce que tamit jar na pour nit di génne information bi nga xamante ne waxuñ nga génnee ko, donte ne sax yor nga ko, nga nekk ci place bi nga xamante ne foofu nga nekk? Yow ki ngay liggéeyal mu am yaakaar la, doyloo la, oo la, mu ne mu teg la boora, mu ne la lii moom ci fii la war a yem. Te nga ñëw nga ne waaw, man tamit noonu laay def. Waaye ci loolu am na ñi nga xamante ne ñu ngi ci biti soxla information yooyu. Because ku xam léegoo léegi ñu liggéey bu ñoo def ak yooyu des ci di ànda. Parce que tamit loolu xëy na am na fi nga xamante ne foofu la laay yóbbu ak yooyu. Waaye daal foog naa ne loolu war nañ cee mun a bàyyi xel. Ci man ne li doy waar la ci beneen côté, waaye tamit am na keneen ki lay wax ne lii dafa war a am, parce que am na information yi nga xamante ne ñu ngi ko yore, nit ñi dañ ko soxla. Te tamit su fekkee ne génne wuñ ko ci anam noonu, anam
Maanaam si gàttal, xëy na transparency daf dee des, especially within the government bodies. Ba tax na kii di Julian Assange, nga xam ne ñëpp xam nañ ne moom mooy the brain behind WikiLeaks. Ñu ngi ko arresté woon recently rek, xëy na léegi jota mu tangu 2 months bañ ko arresté ba tey. Moom nag, liggéeyam moo nekkoon nekk mooy website boobu noonu di WikiLeaks.
feeñal ay
Moom nag nekkoon na nit koo xam ne moo doon jokkalante ak ñi nga xam ne ñooy leakers yi, ay government officials yi nga xam ne dañ dee am access to very sensitive information, di ko contact, di ko jox ay documents, sensitive ones for that matter, mu leen di publish foofu noonu sa WikiLeaks. Example of those are the Yemen files, Syria files, the Guantanamo Bay procedures. Loolu yëpp nekkoon ay sensitive information for the US government ba nga xamante ne waaye nu mu munti mel daal, some government officials jot nañ see am access ba leak ko through WikiLeaks. Loolu yëpp nekkoon ay examples. Waaye when it comes to the Gambia tamit, gis nañ recently there was a leak from the NRA board, letter, board chairman, letter bu mu sent on to the ministry. Gis nañ tamit another one mooy the letter sent to Baba Fatajo for his dismissal.
Dismissal, yeah.
Another one was the letter of the police force, you know, requesting for the rubber bullets and also the gas, tear gas material buñ dee use pour protest. Loolu yëpp nekkoon ay leak documents yi nga xam ne door nañ di gis ne mu ngi gën a bëri daal as time goes on fii neen si Gambia bi.
Waaw, mu ngi frequent of recent, comme ni nga ko waxee, te comme gars yi nuñ ko nekk di gisee noonu ci screen bi, yii yëpp ay documents yi nga xamante ne dañ leak, te ñu jàppoon ne lii warutoon fesee ci anam bi mu fesee, ci nu mu génnee. Waaye nag, kon ni ma ko waxee sànq rek ne lii taxaw seetlu war na cee mën a am. Bu fekkente ne am na ñi nga xamante ne dañ leen yaakaar, oo leen ñuy liggéey ak ñi nga xamante ne mooy kilifa yi ci nguur gi ak ci kaw, ñu feeñal yenn documents yi, da ngay laajte, kon ni ma wax rek sànq, est-ce que trust bi ak confidence bi mu ngi fa? Wala est-ce que amul li nga xamante ne moom moo nekk ci suuf? Li nga xamante ne xëy na ñun xamuñ ko ak yooyu. Boo jékkee-jékkee rek gis kayit bi nga xamante ne wala xibaar bi nga xamante ne yow jàpp nga ne sax Ne lii moom, bu fekkoon ne sax yow danga ko doon yëg, ci nguur gi ci boppam, ñoom ñoo ko doon war a fesal wala yëgal ko ñi nga xamante ne mooy askan. Waaye def kayit bi nu moo fexee ba génna foofu yi nga xamante ne foofu ko fu mu nekk, te pa kayit bi du génnee boppam.
Waaw.
Foog am rek ku def effort génne
loolu. Loolu one part of it la, Amadou. Waaye tamit soo ko seetloo si beneen faana, xëj na ñu dee weak tamit, dañ dee feel a sense of patriotism ba nga xam ne dañ dee feel ne xëj na feel nañ ne government bi is not transparent enough, ba tax na yenn information yi sensitive na ba nga xam ne ñoom mënuñoo comfortable morally, they feel so obliged to show it to the public. Waaye in connection to suñu waxtaan bi rek, ñu ngi am MC Cham on the line. Ñu wax ak moom. Moom nag is a concerned Gambian, ba pare a frequent contributor of EyeAfrica. Ñu wax ak moom, xool moom lan mooy view am si matter bi. Good morning, MC.
Waaw, ok, waaw, that is okay. Fatou, na nga def?
Jaama rek, alhamdulillah. Naka sa suba?
Waaw, maa ngi ne alhamdulilah, maa ngi nii ba Farafenni nii de.
Ah, ok. Waaw, jërëjëf. Yow moom, foo mun di nekk rek, saa yu ñu la contacté rek ñu jot la, waaye di rafetlu loolu. MC, tey nag ñu ngi discuss lii di recent leak of documents, especially fii nii si Gambia bi. Mun nga ñoo wax tuuti rek yow lu si sa xalaat?
Waaw, anyway, foog naa ne maa ngi doon gis lot of leaking documents yoo xam ne mi ngi génn si government bi, and I think that loolu it's not proper. Foog naa ne document security, government documents am yi dañ ko war a keep, mu xam ne dafa nekk security la war a nekk. Bon, soo gisee this government, everything mi ngi génn tey, balaa dara di xew sax, yow di nga ko yëg balaa ñoom ñu ko announce. So loolu moo laa wax ne ba tey they are not putting their house in order. Man dam dee wax ne government bi, ñoom seen direction si amun ko, yàgg naa koo wax. So soo gisee tey lii muy happen léegi, benn ñaar balaa ngaa def dara sax, ñoom ñi ki media bi xam ne lii moo war a xam, lii moo war a xew. Comme like National Road Authority seen documents yi, maa ngi ko gis, mu ngi génn, mu xam ne loolu leak na. Ñu bëri jot nañ si, man jot naa si, keneen keneen. Xanaa loolu nag dafa baax government bi ñu jéem a xoolaat seen boppa, ñu put dem back to drawing board, ñu discuss, ñu seet naka la mën a keep secret government bi. And loolu dafa am solo, because ba suñu laa jox government office, den laa jox benn nga téye kaamil bi nga téye Bible nga waat, xam nga, wala nga mën a protect bu ko tey suñu document yi waru di génn. Nekkul ne only Gambia dañu koo gis. But dafa dem up to ana level nga xam ne sax ñu amee ko Gambia ni gis ne ñii kon ay cuune ñoo amee réew mi.
Waaye MC, si sa gis-gis, waaye pour yow la, lan nga foog ne is the reason behind this? Foog nga ne ndax lack of integrity la among government officials, wala a sense of patriotism among some government officials with regards to the public, the impact some of these decisions have on the public?
Waaw, xam nga li problème bi mooy, soo gisee lii muy happen, ñu bëri gëmun, am na ne liggéeyal nguur bi sax gëmun nguur bi. Xam nga li problème mooy loyalty bi nekku fa. Understand nga? Ñu bëri tey ñu ngi liggéeyal Barrow, gëmun ko, pare ñu bëri sabotage baa ngi bëri si government bi tam, ak undermine baa ngi bëri si nguur bi. Loolu moo fa nekk, because tey soo xoolee réew mi nu mu doxee, wi di 3 at fu nekk ni, nguur war na mën a am ñu teg pour gis ne lii def nañ ko si réew mi. Waaye lu ko waral mooy dafa bëri ay sabotage and direction bi moo fa nekkul. Waaw, because political power bi moo fa gën a bëri fu mu nekk nii. Liggéey bi yëpp mooy lu ma toogaate si toogu bi rek. Kon nag ñu léegi seen nguur, government office yëpp seen benn target mooy lu mun a toogee another 5 years. Loolu moo fa nekk fu mu nekk nii. Xoolul réew mi ni mu dund, seen wàllu soona, seen wàllu ñàkk, seen wàllu dund yëpp, xoolul loolu. Li ñu xool mooy ñu gën a mën a toogee si toogu bi rek. So right now ñu ba tey ñu ngi léegi système bi nekk système bi, supportuñ système bi. Lu ko waral mooy ñu ngay select, ñu ngay appoint nit yi, dañ ko appoint based on kii suma xarit la, kii laa xam, wala kii ñoo bokk parti. Loolu moo taxoon tey ngay am problème bi.
Waaw.
Discipline amul si liggéey bi tam. Xam nga, in terms of discipline tam, ku nekk xamul la mooy sa rôle, xam nga fan nga war a em ak kan moo war a amee document bi ak yooyu yëpp, ba yëpp daf nekkul si nguur gi.
Waaw, loolu am na solo. Comme ni nga ko waxee, dafa mel ni ci ni nga ko waxee, dafa mel ni sabotage la ak yooyu. Waaye wax nga léegi nii, foog naa yenn ci yi nga xamante ne nguur bi war nañ koo mun a def ba moytandiku lu mel nii. Waaye est-ce que foog nga ne dina yomba pour ñoom ñu fexe ba lii bu mu amati? Parce que ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci biir, doo xam ne kii xëj na àndut ak yow ak yoon, ndax parce que tamit kenn du la ko wax. Est-ce que loolu dina yomba nga foog pour
Non, loolu du la ko mën a bu ko xam nga, loolu ko waral mooy is at the beginning, because tey ñoom beginning bi ñu doon select people bi dafa wrong. Ñu doon select people based on competence or based on kii, wala dañ ko doon select based on kii maa moo ñu bokk parti, kii xam naa ko, suma xarit la, bugg naa liggéey moom. Système bi dafa jaxasoo fu mu nekk nii. Whether you like it or not, système bi dafa jaxasoo right now fu mu nekk nii, xamula kan mooy kan.
Xam nga, the entire civil servant bi loolu moo fa nekk fu mu nekk nii. Am na they not loyal to the state, am na loyal to the president. So da ngay gis ne politique bi moo fa nekk. So ñoom ñëpp ku nekk yaa ngi undermine sa bopp pour gis ne fail am na. Right now ñu ci critical problem la nekk fu mu nekk nii as state bi right now in Gambia, because tey government bi yëpp dem na ñëw yëpp tey balaa man ba personally as MC, man dama am information balaa state TV di ko announce, fekk jot naa information boobu. Lu ko dee waral mooy tey ñu bëri système bi gëmuñ système bi, pare nañ pour undermine the system. It's at the beginning moo tax ma ne President Barrow moo cause all of this thing. Waroon naa mën a stick on his independent presidency bi. Su ko stick on that thing, bu mu jël government bi jox ko a particular political party.
MC.
Ñoo doon appoint, ñoo doon def recommendation si at the day. Léegi su nekk nii, su nekkee ñooñu léegi nekkaatu si booram léegi. So fu mu daan undermine doon di am na tey ñu ngi loyal ci seen parti si.
MC, fooguloo ne tamit lack of transparency with regard to the government, yeneen decision yu mu dee jël tamit cause na lii, because am na yenn information yu leak yi nga xamante ne public bi tamit waroon nañ see gis seen boppa bu baax, especially with the police force letter.
Non, xam nga government bi in terms of transparency moom dëgg-dëgg, soo bàyyi xel, even EU tubaab bi su ñu def ay press conference si Gambie fii, EU ambassador bi suy wax mu ngi wax affaire corruption si gémminam bi. Bon, ñoo xam ne this government ñi ñëpp, yow man ak yow sax xam ne ne transparency nekku si nguur bi. Loolu ñu xam nañ ko bu baax a baax. So fanaa Barrow main ci la ngi président Barrow tey fu nga ko gën a hook as government am mooy si corruption bu amul transparency. Si bëri sax lu nga xam ne day dem sooy blame tara nga blame to National Assembly membership, man dam di blame gaay bu baax a baax. Ba war na mën a put government to pressure bu xam ne tey ñu mën a put account, ñu xam lu xew si réew mi. In terms of transparency dafa bon. Even projet bi Banjul bi yu bëri mu ngi xew si réew mi fu nga xam ne government bi dëgg dëgg, man moom yàgg naa ko wax, this government in terms of transparency, corruption is very high in this government.
Yeah, 'cause soo gisee ma laaj la question bi with regards to the police force seen letter bi, because am na ñu bëri ñu feel ne balaa government bi di jël such an amount of money di ko invest si ay rubber bullets, ay water cannon, ay tear gas substances, waroon nañ ko mun a xëy na dugal fu gën a am significance.
Waaw, xam nga man loolu sax ay wasali fi mbubu man daf ma lay jaaxal, because loolu lu tax nga war koo isi, because benn tey lapitaan yaa ngi ni amuñ garab. Su nekkee ne am amount of money bu gaa yi di wax ne loolu lañ fa dugal of millions of dollars yooyu, loolu am na fi nga xam ne mun na faa dugal. Foog naa this tey waaye almost 6 months balaa the term of the president, mandate of the president for 3 years war a jeex, nga door a isi loolu. Kon xam ne loolu moo tax nga isi ko. Bu nga xam ne loolu mën nañ koo discuss, mu nekk national dialogue, nga xam ne ñu toog, everybody toog, ñu waxtaan, ñu gis ne jàmm mun na am, président Barrow mun nañ négocier ak moom, ñu waxtaan, mu continuer 5 years am based on agreement yoo xam ne dafa am. Waaye tey soo bëggee da nga bëgg isi loolu, nga ne nga impose bu ko tee loolu, doole nit yi ñoo ëppa moto boobu. Understand nga? Pare loolu mu am na fu mu ko mën a dugal fa xam right now. Even National Assembly war na oo di Minister of Interior, laaj ko fan la jëlee, fan la government use, man xaalis lañ jël ba war a jënd moto boobu. Loolu kenn xamul moto boobu la dañ ko jënda. La moto bi dañ ko may Gambien si, kenn xamul ko. Dañ ko isi rek, wan ko, ñu isi ko rek, te into isi ko pare jëlaat ko di traité Gambien si. And right now fu nekk ne other team mu ngi ñëwaat, because another group mu ngi génn, group 5 years group mu ngi génn. Ana kon 5 years group suñu génn moto bu dee dañ ko tur ñu itam.
Yeah, am na solo.
Waaw, ma bëggoon yokk si rek comme li nga wax nii léegi nii, yi nga xamante ne mention nga ko, xëy na ñi ngi yaa ngi ko wax ak yooyu. Waaye tamit su fekkee ne loolu concern la, est-ce que tamit léegoo léegi doo wax ne tamit information yu mel nii comme jar nañu génnee ko pour nit ñi xam ne lii moo nekk di xew, because su fekkee ne tamit information bi leakut, kenn du xam ne xëy na xaalis bi lañ ci dépense.
Non, mooy lan si affaire yi moto bi ni pour gars yi
Waaw, moto bi ngay wax noonu, waaw.
Non, I think that loolu sax, I don't even Minister of Interior, man personally fan naa def naa ko suñu fay, select naa ko, ma ne ko yow loo war a wax mooy na Gambien ci am neen right, because ñun dañ ci génnee Jammeh pour bisoon ne pour ñu am freedom. Nit ki am nga right nga def demonstration, nekkul ne only for 3 years. Tey Bakary Manjai, yéen a ko report yéen Eye Africa TV, Banjul Bridge bi defoon nañ fi demonstration, dëkk dafa taal, taalut. Demonstration tey nit ki even a poor farmer mun na taxaw fële génn dafa def demonstration. Marché mun nañ gën a taxaw ne waa ma ne lempo yi ñuy fay, li ñuy fay si marché dafa cher, dañuy gën a démonstration jigéen ñi fële. Ku nekk tey ndox amul, tey ñu génn ndox amul, courant amul, ñu gën a démonstration. Nekkul ne démonstration dañ ko make only for 3 years. So foog naa ne tey balaa ngaa taxaw, nguur bi lu war a def mooy, Minister of Interior lu war a def mooy ne Gambien si moom démonstration allow nañ ko def, waaye ngeen toppal due process bi, loi réew baa fa nekk. Kuy def démonstration utal nii ak nii, ñun police yi suñu liggéey mooy pour ñu protect life nit yi, protect seen property, loolu mooy liggéey police. Bon, su nga dañu ne waa ku génn nañ jël ndox bu tàng tu sa kaw, yaa ngi traité si bi. Yow peut-être government bi ne fa ñoom war a ñëw pour promote démocratie, pour gis ne ku nekk am sa bopp si réew mi. So foog naa lii, I don't think so ne government war nañ ko def. And that meeting boobu tam, tey meeting boo xam ne yaa ngi ko organise, first time history Gambia, nekk sitting président dem di uyu ji fans club.
Nit ñi nga xam ne yaa ngi taxaw, yow waxuloo fa dara sa achievement wala sa programme wala dara, loo fa wax mooy nga dem threaten seen own citizen ñu xam ne tey yow booy campagne pour ñu jox la toogu bi, waxuloo gars yi ne su ma winee toogu bi dinaa jël, dinaa isi ndox bu tàng tuural ko seen kaw, wala loolu de. Da nga leen wax ne su ma jëlee réew mi dinaa def lii ak lii, wala waxuloo ne di nga dem jël ndox bu tàng ko seen kaw. So foog naa tey nguur bi lu nga xam ne dañu war a bàyyi seen xel, lu nga xam ne tey lu passé woon du ñëwaat Gambia. Wala gars yi lay ko am, lu nga xam ne xewoon na fi du amaat Gambia, loolu kenn du ko nangu. Nit ku nekk am nga right def demonstration. Sénégal ba ki ne ma ñaari ñu démonstration am doole. Ndax dëkk bi dafa taal, dëkk bi taalu, dara taalu, ñaa ngi def seen soxla, ñaa ngi lekk. So demonstration does not mean that soo defee demonstration da nga war a génn. Parce que dafa am lu xew ci nguur bi. Mun nga accuse gars yi corruption, mun nga accuse gars yi ne lopitaan amul garab, dëkk bi amul yoon, ndox amul, dara amul, kenn du mer. Waaye di moo nga ne 3 years, waxi 3 years soo ko wax sa gémmiñ rek, that day the entire State House.
Jërëjëf MC, thank you very much. Thank you very much. Appreciate nañ sa contribution bi towards the show. Sa contribution bi am na solo trop, waaye waxtu bi moom doyut. Jërëjëf.
Waaw, bëggoon naa ko laajte sax, kon ni mu wax nii, bu doon ñoom ñoo nekkoon ci palais bi foofu, lii di génn, ñoom lan la ñoo def?
Waaw, naka gëm leaders yi moom, ñëpp xam nañ leen wax waxeet, balaa ñoo toog moom, lu ñoo wax moom, macha Allah, xel yëpp ay dal, waaye suñ xasee ba toog moom mooy loolu. Ñu dem ak benn studios, benn newspaper story, ñu def newspaper review balaa ñoo close, waxtu bi moom lu si des bëriwut. Bu jaxante. Waaw, ñu njëkkee ak lii di Standard newspaper, ñoom nag li gën a fës seen xibaar yi is as follows: 1.8 billion project to address sanitation, sustainable water supply. M Sumare says Barrow needs truthful advices. I lost both kidneys to torture. NAWEC boss sacked, deputy board chairman resigns in protest. Girl 23 accused Jammeh of rape. Waaw, ñu dem ak bi gën a fes ci seen xibaar yi foofu noonu ca Standard. Fatou Jallow, commonly called Tufa, a Gambian girl who won a July 22nd beauty pageant organized by former President Yahya Jammeh, has accused a former president of raping her. Miss Jallow, who has fled to Canada where she won asylum in 2015, made this claim in an interview with the New York Times published yesterday. She said after the pageant, Yahya Jammeh soon began summoning her to State House and eventually asked her to marry him. She said no. "I thought it was a joke," Miss Jallow said. "I was very naive. I didn't know how brutal he was." According to her, when Jammeh summoned her yet again for what she thought was a Ramadan event, he raped her. Loolu nekk lu am solo trop trop, moo nekk tamit li gën a fees foofu noonu ci Standard newspaper, Amadou. Kii di Fatoumatta Fatou Jallow, ñu gën koo xamee nag si Tufa, moom nag winoon na fi pageant.
July 22nd.
Exactly, waaw, waaye wax na ni mun doon in an interview with the New York Times, gi fesal na ni kii di former president bi Yaya Jammeh jot na ko rape after an attempt, you know, after various summons at the State House, after also a proposal of marriage, kii di président bi jotoon na ko rape according to her.
Waaw, mu nekk li doy waar ci déggin, ci nu mu ko waxee moom. Waaw, su ko defee, yu mel nii ak yi nga xamante ne ni xewoon na fi ak ñu ko dégga, moo tax ñu indi TRRC bi. Su fekkee ne moom tamit mun na am bokk na ñi nga xamante ne ñoo ñëw pour wax lu mel ne, waaw, dafa mel, exactly, dafa mel ni sax comme xibaar yi ñu ngi wane ne sax wala ñu ngi dégg ne dafaa ñëw. Moom tamit mu wax li nga xamante ne dal na ko ak tamit, waaw, li nga xamante ne tamit xew na wala ci mbir mi comme ni mu ko fesale. Waaye daal foog naa ne tamit nekkul lu bees. Déggoon nañ ko fi, déggaat ko fi. Waaye xam naa ne bu ñëwee ba mu gën a nattali si TRRC bi, gën a wax li nga xamante ne li ciy xew yëpp ak naka la demee, nit ñi dañoo gën a xam li xew ak naka la xewee. Parce que wax na ci affaire marriage, mooy sëy. Loolu nanguwut ko. Waaw, affaire yi naka la dem ba ñoom mu invite ko wala mu summon ko ci State House ba li nga xamante ne jot naa xew seen diggante. Te mu ne rape la, ñu xam te xam nga ne rape moom, loolu moom nekkul li nga xamante ne li war a am la, surtout nag ci ki nga xamante ne mooy njiiti réew la. Bu àggee ci level boobu rek dafay
Te ba soo seetloo, according to her, ba incident bi doon am, she was 18, which means minor la woon, yeah.
Waaw, mu nekk lu doy waar. Su ko defee
less than 18 rather.
Kon su fekkee Waaw, affaire yi daal, on a more serious note, because moom léegi side am lañ dégga. Xam nga tamit daf doon am solo bu fekkee ne dañoo dégg the other side of the story. Boobu tamit xam naa Gambien si yëpp boobu la ñoo gën a xaar.
Waaw, fu mu ne nii, waaw, xaw ma kañ la ñu am, waaye dina interesting trop. Waaye lu si mënti nekk tamit, lu gën a important mooy mu put her evidence together, concrete, because xam nañ ne is a critical case. Concrete evidence la nii tamit.
Waaw, because rape moom foo ko wax rek, waaw, ñëpp xam ne loolu moom, forcé nit, xam nga loolu moom.
Ba pare xam naa ne already a lot of people have started condemning her. Waaye tamit nit ñi war nañoo understand the situation then, obviously du la daan permit pour nga xëy na mun a voice out a lot of things.
Because ba am na ñuy wax ne why now? All along mu ngi fi. Depuis kañ la wax lii xew na ko. Xëy na situation bi jamono jooju mayu ko mu wax ko. Waaye depuis 2016.
Waaye ñun ñëpp lii lañ vote for, ñun ñëpp lii lañ doon xaar, mooy the change for freedom of expression. So xëy na moom time bi la feel ne secure, time bi la am tamit fit pour génn si public bi wax li nga xam ne moo ko dal.
All right, léegi moom wax na. Li ci def mooy ku ne na koy déggee. Parce que tamit ku ne am na ci gis-gis, analysis wala, xam nga rek, am na li nga xamante ne mooy seen view utee na ci mbir bi. Su ko defee ñu xaarandi rek ba mu ñëw ci TRRC bi. Su ko defee bu boobaa yëf yi dana gën a leer, ñu ñëpp dañoo gën a gindeeku, ñu xam mbir mi nu mu demee. Te moom comme na ko waxee.
Waaw, waaw.
Affaire yi moom War na ko mun a wax.
dëgg la. Waaw, waxtaan bi neex na torop, waaye duñ mën a continue with the next paper. Xam naa ñu jël beneen story bi fii si Standard newspaper bi. 1 point billion project to address sanitation, sustainable water supply. The Vice President, Dr. Isatou Touray, yesterday presided over the launch of 1 billion 884 billion project to support the provision of sustainable access to safe water and basic sanitation in rural and peri-urban regions of the Gambia. The Climate Smart Rural Water Supply and Development Project, a multi-donor funded project principally financed by African Development Bank Group, will be implemented in 140 rural and four peri-urban communities across the five regions of the country. Amadou, loolu nekkoon kii di vice président bi di fesal ne lii di water supply xëy na dina gën a easy, considering the fact ne funds yi dugga na purposely to address the issue of water supply.
Waaw, loolu lu am solo la. Gis nga sànq nii rek ñu ngi doon seetaan waa India di ñaxtu affaire yi ndox. Waaw, ku ne xam na nag ndox am solo bu mu am ci dëkkuwaay yi ak nu ñu dëkkee. Loolu dafa am solo. Waaw, buñ gisee projet bu mel ni am te xaalis bi tamit mu nekk xaalis bu takku ñu war ko ci dugal, ñu am yaakaar rek dana am impact bu positif ci askan gi. Foog naa ne loolu dafay am solo.
Waaw, su ko defee soo seetloo sax, soo seetloo rural area bi dañ over sona.
Non, bu baax a baax. Waaye man foofu laa jógee, yow tamit xam naa ci
exactly, water supply, sona nañ si. Xëy na ñun dañ ko dee experience, waaye soo bëggee compare suñ level, xëy na suñ level of hardship of chores yuñ dee def, ñoom ñoo dee gën a sona. So I think am na solo. Waxtu bi nag lu si des bëriwut, xam naa ñu emale waxtaan bi fii. Di leen dig daje ba suba. Amadou, ma bàyyi la nga tàggatoo gay balaa ñoo dem.
Waaw, ma wax gaay rek nañ baral projet bi, parce que man ci gox bi laa jógee, ci ob bi, lu fa nekk moom doy na waar. Nañ gaawtu affaire yi mu sotti, ñëpp mun see gis seen bopp. Su ko defee, yemoo fi ñu jeexalee programme bi tey. Gërëm leen, sant leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak EyeAfrica tey ci suba gi la, ci seen Good Morning Africa programme bi. Jox leen dig daje suba ak jàmm, incha Allah lay doon ci yeneen xibaar, ci yeneen ponki waxtaan day amati solo fii ci kër gi. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi. Bye bye.
Waaw, xam naa liñ leen digoon si beginning of the programme bi dox nañ si, ndax tey xam naa leer na, defal nañ leen, indil nañ leen waxtaan yu interesting a interesting. Di leen dig daje ba suba same time, di leen ne ñooy seen bët rek, waxtaan yu interesting rek lañ leen ay indil, li nga xam ne moo gën a fës si xibaar yi. Di leen dig daje ba suba, di leen jaajëfal. Stay tuned for the TRRC. Fear over electoral rigging rocks Zimbabwe as the country.
Yesterday, After listening to Prime Minister May's assessment of the state of the negotiations.
Ala le molu daa le
Laay jox toor.
Wóor na Yàlla amoo koor, wante naa la fay sa
أبغي بها مؤملا.
صل على محمود محمد ذي الجود.
Fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi taxaw, mu toog jonkon.
Why it is our diocesan patron feast day is because the Cathedral of Our Lady of the Assumption is dedicated.
Did not have it in their mindset or in their psyche that we are playing against Algeria.